Wa rahmatullahi barakaatu. Am na benn waay, benn murit, damay fàtte tur bi, def naa Moustapha Guèye su ma juumul la tudd, ndax ci commentaire yi rek laa koy liiree. Waajooju noonu, man xam nga kañ laa gën a génn ci moom? Mooy jour ba nga xamante ni moom lay défendre ñii di Baye Fall yi. Wallahi lazim, moo tax man bépp vidéo bu mu mënti def ak di leen défendre seen ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk dem Màkka, ñàkk joxe azaka ak dunduk Baye Fall, man depuis boobu ba léegi mësul def benn vidéo boo xamante ni neex na ma, parce que nit ki booy défendre ak kéeféer moom, yow mënatoo wax lenn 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 lu war a saf doomu aadama yi, parce que ak Yàlla si jëm boppam moom la ñu war a gën a gën a défendre. Te Baye Fall yi dañoo salfaañe àqu Yàlla. Dama gis benn vidéo mu ne day yedd jigéen ñi, allahu akbar, ci seen borom kër yeeg yu demee noonu, ne da leen di yedd. Waa léegi moom naka lay ñëw naan day yedd jigéen ñi ci ñu taxaw ci seen borom kër yeeg yu demee noonu, ba pare moom ki nga xamante ni moom moo gën a yeyoo ñu jox ko àqam mooy Yàlla, moom ma ngay défendre ñi nga xamante ni ñoom ñooy salfaañe àqu Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu àndeeg saxaawa bii di Muaz ibnu Jabal, lan la ko wax? Yaa Muaz, atadri mal xaqullahi ala al abid? Yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam yi? Kon àq yi dafa bari, waaye boobu moom moo ci jiitu. Atadri mal xaqullahi ala al abid? Mu ne ko ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Kon moom la mu ñëw di jéem a yedd jigéen ñeeg yu demee noonu, moom fa mu war a tàmbalee tàmbalee wu fa, te bal ñooñu da leen di jéem a défendre, mooy Baay Faal yi, ñooñu nga xamante ni bépp àq bi Yàlla am ci jaam bi ñoom dañ koo màbbal, salfaañe ko, jiitu ci julli, woor, dem Màkka, joxe azaka, dañ koo salfaañe. Léegi après yow nga bàyyi di défendre ñooñu, di défendre ñooñu ba pare nag yow nga ñëw nga ne yow da ngay jéem a yedd jigéen ñi pour ñu respecter seen borom kër wala yu demee noonu. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Gis nga Muaz ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko atadri mal xaqullahi ala al abid, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Def ne ko allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax? Àqu Yàlla ci jaam ñi mooy jaam ñi jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara. Kon loolu moom mooy li jiitu, te Baay Faal yi loolu lañ màbbal, loolu moom mooy li nga xamante moom moo jiitu. Kon nit ki beneen bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon yónni benn gouverneur wala kenn ku mu mënti yónni ci beneen dëkk pour mu dem woote ji fa wala mu dem tasaare fa lislaam, lan la leen di wax? Da leen di wax neen yéen a ngi dem ci nit ñoo xamante ne ay ahlul kitaab lañ, waaye li ngi leen di njëkk a war a woo mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Kon loolu moom mooy awwalu shay, loolay biir bi jiitu, àq boobu moom moo jiitu. Kon waajoon ñuy wax xawma Moustapha Guèye la xawma, ah waajooju moom caaxaankat la, kooku kenn waru koo déglu. Maa ngi gis nag yenn commentaire ñuy wax naan kii day wax dëgg, day wax dëgg, waaye vidéo bii may wax nii dem leen ngeen xool ko, moom moo ko doon def. Mooy jamono yi nga xamante ni Baye Fall yi dañ fay nekkoon di fitnaal seen mbokku taalibe yi murid yi ci meesu wala sol tubay wala football wala yu demee noonu, bay gaañ nit ñi, mu leen di jéem a défendre. Loolu moom moo ko defoon. Moom bu ko déggee sax dina xam li may wax. Yow naka ngay mën a défendre ñu nekk ci kéeféer ak la ñuy def, ñoom nga xam ne ñoom la ñu war a gàgganti? Yow naka ngay teree nit ko meesu wala sol tubay wala kuy football ba pare fekk yow yaa ngi bàyyi màbbal ponk lislaam yi, lu mel ni julli, woor, dem Màkka, joxe azaka. Te loolu lislaam bu toogoon yéen dañuy xare ak yéen, xare xare xare, xeex wala teg leen xadd. Mooy képp ku bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkk, dañ lay taxawal tuub loolu, boo bañee ñu jëflante kook yow, comme ne ko Aboubacar defee woon ak ñi nga xamante ni dañoo lànkoon bañ a joxe azaka, mu takk leen xare. Léegi yow nga fekk fi ñoo xamante ni ñii l'islam bu àtte woon dañ leen di takk xare, nga ñëw di leen défendre ci seen caaxaan yooyu noonu, seen kéeféer googu ñu nekkee. Ah, te xoolal Bi fi temps yi xalifu général Baye Fall bi génnee àdduna, ñu taxaw fii di témoignage, di ñaanal nangam nangam yu demee noonu. Te kooku ci kéeféer la dee, wallahi ci kéeféer la dee. Kenn waru koo jullee, kenn waru koo ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko, Yàlla moo ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, bul jullee kenn ku dee ci ñoom. Wala ba pare mu ne ko sax: wala taqum ala qabri, bul taxaw sax seen bàmmeel. Te jullee néew mooy ñaanal ko. Mu ne bul taxaw sax seen bàmmeel, naafiq yi. Waxuma la ne koo xamante ni moom tam dafa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkk. Tey loolu kéeféer la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne: al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Waaw, kon waa ji caaxaankat gu mag la moom. Xaw ma Moustapha Guèye de tudd, xaw ma nu mu tudd, mais xam naa dinaa taf image am, di ngeen ko xam. Mi ngo balaa maa dee nag buy wax nag di ree, fekk ne caaxaankat la. Waaw.